Investir ci seen réew lu am solo la. Ndax ñaar da ngay gis ñu tukki rek lang. Di defar loo xam ne day des extérieur, bàyyi sam réew. Mais bu ñu seetee tey centre yi ñu ubbi fi, ay centres commerciaux, nga xam ni taalibe yee koy def. Ñëw ci seen réew di investir, jënd ay oto mu fiy daw, taalibe yee koy def. Di defar ay forage, taalibe yee koy def. Di fi tabax ay jumaa ak i jàkka, di defar yoo xam ne bërëb lay doon ëllëg yoo xam ne indi site touristique. Nit ñi di fi ñëw te taalibe yee koy def. Di taxaw wàllu, dégg nga, agence de voyage yoo xam taalibe yee koy def. Xam naa ci ñu baree bari di ay taalibe.
Waaw, ñu bari.
Ceddo, mus naa ko dégg mu def ci benn raisonnement ci benn live. Xam naa boo daanelee.
Waaw, aywa.
Mun na la wax ci ay exemple yu palpant yoo xam ne ci économie. Murid yi dafa am luñ ci luñ ciy wax.
Xam nga, Li mu laaj dafa xaw a global.
Dafa global.
Parce que Serigne Touba, li ma la ko junjee sànq, dama la ni bu njëkk nit sufiyanke yi dañ daan génn société yi. Ci sufiyanke ci àddina laa wax de ba mu daj, boo xam ne dafa créer ab dëkk, créer ak système économique bu ànd ak li muy def, ci Sëñ Touba la tàmbalee. Fii mu toll nag bekkaay, loolu mbirum Yàlla la.
Dëgg la.
Ndax dafa dëppoo ak jamono ji ñuy wax la mondialisation. Xam nga fi mu toll nii àddina lépp dafa gëndaloo léegi, dañu bëgg lépp doon benn.
Dëgg la.
Mais nag nan ngay participer ci lépp doon benn boobu? Loolu mooy question bi. Parce que offre yi nga xam ne moom la nit ñi di def sur le plan économique wala politique du ànd ak topp Yàlla. Ndax boo xoolee système géopolitique yi am ci àddina yépp fi mu toll nii, lijjanti nañu ba génnee Yàlla ci mbir yi teg ko
Waaw, boolewul ko ci.
Voilà. Donc nag bi sëriñ bi ñëwee, li mu jëkk a tëral mooy ni muy fexee ba ñoŋal diine nit ki. Te loolu fokk li ciy jiitu mooy nga bàyyi lépp loo xam ne xaraam na la.
Dëgg la.
Niveau bi muy nekk nag moom toujours du bokk ak nit ñi. Xam nga sëriñ bi, sëñ Momar Anta Saly, liñ ko jëkk a proposé, poste ministériel la.
Dëgg la.
Parce que boobu Waaw, xaadi poste ministériel la.
jamono yooyu.
Yow yaay, en fait yaay nekk le ministère de la justice.
De la justice, yaay àtte lépp.
Voilà, buur bi bu bëggee àtte ci yow lay yeble.
Dëgg la.
Donc poste boobu la jëkk a delloo. Donc bi mu ko delloo nag, ànd ak ay nitam ñi nga xam ne woo na leen ci benn projet de société boo xam ne xëy na leeragul ci bopp nit ñi. Am nañu ko laaj sax, mu ne leen maa ngi ci diggante ñaari laafi charia yi ak xaqiqa. Waaye lépp loo xam ne privilège la buñ daan am biir Kajoor wala aw nitam di ko am, daf leen ne nañu ko delloo. Ba ñi nga xam ne dañoo ñëw jébbalu ci moom te bokkoon ci ay cour royale di ci am ay xéewal, da leen ne nañu ko delloo. Donc murit sur le plan économie dafay conformer wu à la charia, mooy xalal ci lay dox.
Asbul xalaal.
Waaw, bi ñu commencé nag di liggéey, nga xam ne li fi amoon ci wàllu économie mooy agriculture. Loolu sëriñ bi dafa jóge ci suuf yi nga xam ne sax dañ ko donn wala mu nekk loo xam sax c'est litigieux, dem sañc dëkk boo xam ne Bawol, Touba bokkul Bawol, bokkul Kajoor, bokkul Jolof, bokkul Saalum.
Dëgg la.
Bokkul fenn. Benn damel mosu koo yilif wala teeñ wala buuru Jolof wala keneen. Donc il est allé vers une terre vierge, toj ko.
Fu dara newut.
Fu dara nekkul. Mais ba mu fa demee, li mu jiital toujours mooy fii Yàlla laa fiy wut. Koo xam ne da nga yor looy joxe, mën ngaa toog. Koo xam ne maanaam jëflante ci wàllu yooyu rek, mën ngaa toog. Ku Yàlla yitteel nag ñëwal. Waaye xam nga nit fu mu ne dana liggéey.
Dëgg la.
Dana samp kër, dana lii, dana laa. Sëriñ bi ñi mu àndaloon daf leen xamaloon ni digguma leen dara lu dul Yàlla. Waaye niveau boobu ñëpp duñ fa ne.
Dëgg la.
Mais xoolal niveau boobu moo indi li ngay gis nii ci wàllu économie. Parce que mbay fi la ko murid yi fekk, ñoo ci man.
Dëgg la.
Commerce fekkoon na tubaab yi di ko def.
Di ko def, comptoir yi bari woon.
Merci. Murid yi ñoo jël le relais. Mais ni ñu ko jëlee nekkul ne dañ ñëw rek coppati ko noonu, déedéet. Parce que tubaab yi doon nañ commerce, mais dem nañu ba ci biir ñu dugal libanais yi ci sunu diggante ak ñoom.
Ak ñoom.
Loolu moo leen fi indi. Toujours dañ koy occulter rek. Waaye looloo fi indi sunu bokki libanais yi. Murid yi nag dañoo tàmbalee ci, gis nga li tubaab di wax il n'y a pas de sot métier. Murid yee ko def.
Murid yee ko def.
Ba pare du ñu laaj àq ak yelleef. Du ñu grève.
Maanaam le don de soi mooy base système économique murit. Mooy li nga am.
Li nga moom.
Da nga koy joxe. Te doo laaj àq, doo laaj yelleef.
Doo laaj yelleef.
Ki nga koy jox mooy kan? Moom ci boppam it, boo gisee njiit bu juste, bu jub, boo xam ne kenn du ne nañ ko auditer, moo fi jël lii, moo fi jël laa. Loolu mooy Sëñ Touba. Parce que ñi nga xam ne ñoom lay jiital ci kanam mbooloo yi, dafay def ci ñoom ragal Yàlla ba dinañu xam ne alal bii ñu leen di jox du pour ñoom, du ñoom ñoo xare ba daan. Gis nga li ma waxoon cheikh yi.
Waaw.
Seen sama loxo bii moo ko liggéey. Yéen xarewu leen ba daan jot ci. Ñii duñu seeni jaam. Te lii nga xam ne moom lañ leen di jox it, ëllëg dinañ leen ko laaj.
Dëgg la.
Te bu boobaa képp koo xam ne defoo ci woon, bu ñëpp jëlee seen wàll moom da nga mel ni ku bëgg a dem xew nii rek wàll yóbbu gaal.
Dëgg la.
Xam nga ñuy dajale sunu yére yi ñuy sol.
Waaw.
Dugal ko ci gaal gi. Dem ba ci xew ba ku ne jël sol nga dese gaal. Te cheikh yi la ko wax. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci boppu kuréel yi.
Waaw.
Ñi nga xam ne it dañ daan liggéey di tërbiyewu, ñoo daan def bu nooree ñu ñëw ci dëkku teeru yi. Fii ñaari tali ga dëkk Grand Dakar.
Waaw.
For butéel, dajji palet.
Waaw.
Foofu la murit yi jëkkee.
Waaw, waaw.
Donc li am importance nag ci système économique mais mooy day basé wu ci ragal Yàlla. Ak sàkku lu lew. Ak sàmm sa diine, parce que tey da nga gis un opérateur économique murit boo xam ne wóor na la ne nguur gaa ngi koy bëgg a kepp, wala banque baa ngi koy bëgg a kepp, mais fonds de commerce bi daf ko moomal boppam.
Dëgg la.
Loolu moo tax kenn du ko mën a jàpp.
Looloo ko sauvé.
Looloo ko sauvé.
Waaw.
Parce que globalement mouridisme kenn mënu ko contrôler. Kenn mënu ko auditer.
Dëgg la.
Kenn mënu ko freiner. Parce que noonu la demee, dafa moom boppam ci wàllu économie.
Dëgg la.
Loolu moo tax ay nitam ñu mën leen a orienter ñu jëm ci Yàlla. Ñu mën di jëf jëf joo xam ne ci Yàlla lay dem. Parce que bu fekkoon ne tey maanaam yoonu murid dafa am ay këyit, ñu am sunu système de financement, dem Banque mondiale ñu lebal ñu, léegi nga dégg ñu commencé di dugal ay projet de société ci biir mouridisme bi.
Dëgg la.
Boo gisee kenn mënu ko altérer, c'est-à-dire yoonu murid, murid yi ci Yàlla rek leen jëm. Parce que personne d'autre ne les finance.
Kenn mënu ko contrôler.
Kuréel yi nga gis nag yépp ci àddina bi bekkaay, moo xam kuréelu politique la, moo xam ONG la wala fondation la, ay nit ñoo ne ci ginnaaw yor seen alal, ñoo lay jox. Des fois financement yi dinañ ne état bi feeñal na ci nangam, dinañ ne parti philanthrope sangam def na ci nangam. Waaye nag loolu moo xewal léegi li ñuy wax think tank, maanaam kuréel yoo xam dañuy dajaloo di xalaat nan la ñuy orienter addina bi. Moo waral lépp loo gis ñu koy ñaawlu ci société itam, ñu koy ñaawlu nii rek, mais mënuñu ko xeex, daa mel ni mi ngi ñëw rek.
Waaw, waaw.
Pour mucc ci, il faut occulter ces financements. Doo ci am soxla. Yoonu murit nag gis nga si wàllu xam-xam, dem nañu bay tabax université de 37 milliards. Dégg gum nga ci benn philanthrope, dégg gum nga ci benn financier, dégg gum nga ñu déposé fenn banque di fa leb?
Banque joxewu ci dara.
Déedéet.
Lépp taalibe.
Lépp taalibe yi ñoo koy def.
Ak njaboot gi.
Philanthropie murit nag am na, mooy ñii muy tudd ñu baax ñi nga xam ne dañuy liggéey ba am seen alal ju leen lew, ñëw jox ko Sëñ Touba.
baax ñi. Ndeysaan, moom ñoom la ñuy wooye milliardaire.
Waaw, moom milliardaire u Sëñ Touba yi. Mais ñoom, inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Maanaam sëriñ bi day jël ñoom seen alal jooju defal leen ko ci yoon woo xam ne Bu ëllëgee dañuy am aljanna, maanaam saadatu daari ni lañu Sëñ Touba dig comme projet de société.
day barkeel yokk. Dëgg la.
Mooy soufisme boobu laajoon ngay dem di génn ci àll bi. Dootu ko soxla, mën ngaa ne ci société bi di liggéey ba àgg ci Yàlla, te terewul nga takk ci jongama yi, di dawal ci oto yi rafet yi.
Waaw.
Ba pare mucc ci ay pression.
Ci ay pression.
Maanaam doo tëdd ba guddi benn waay woo la ne la non, suba il faut nga wax nangam, njaaxum sangam, il faut nga def lii, il faut nga nangam. Doo am pression yooyu.
Amul benn
Loolu nag mooy libérer esprit nit ki. Mu am créativité.
Ba pare sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma nag def ci lu rëy.
am sakina.
Waaw.
Parce que bokk na ci ñi njëkk a wane modèle économique du mouridisme.
Moom ci agriculture.
Génne ko nag à l'extérieur.
Waaw.
Ah, nga xam bi mu koy def les années 50. Mu fekk ko muy dem Koweït. Mu dem ko fekk sunu ambassadeur bi nekkoon Koweït en 1950, Boubacar Sarr. Waaw, foofu la doon dem ànd si Moustapha Diop njekk di génne yëf yi.
Dogguma la sax. Moo tax sëñ Saliou Sëñ Saliou da daan wax ne sàllaaw lii ñu ne day liñ ñu mën a dimbalee mooy bàyyi ñu ci.
Di jël gerte gi lépp di ko yóbbu ak kii bi. Dëgg la.
Maanaam Fi ne bu nit naan état bi faw mu taxaw ci nangam nangam ak nangam, sëriñ bi da daan wax ne ñoom seenub liggéey li leen état bi jëkk a mën a dimbalee mooy bàyyi leen ci.
Bàyyi leen ci.
Bàyyi leen ci.
Bañ leen cee gàllankoor.
Bàyyi leen rek ñu doxal liñ bëgg a doxal. Comprendre nga? Donc boo xoolee tey li tax ñu rus Sëriñ Muntaxa ba bu nee toog leen ñu toog, jóg leen ñu jóg, mi ngi ci réew mi nekk puissance boo xam ne la jëlul kenn.
Dëgg la.
Il est à équidistance de toutes ces forces là.
Dëgg la.
Sonalul kenn. Fi mu ne doo dégg kenn ku la ne sëñ Muntaxa moo sonal kuréel bi wala kuréel bi.
Moom kay mooy jël di joxe.
Nga mën a taxaw opposition ak pouvoir ak société civile ak kaaskat yi dajaloo fi yow, ñëpp jàpp ne jàmm rek ngay dox. Mooy il faut que ñu rafet njort ci yow, te c'est très difficile parce que opposition ak pouvoir du ñu rafet njort, kenn du rafet njort ci moroomam.
Déedéet.
Donc yow boo ma jiitoo ci sëriñ bi, ma ne ah, Alaaji Bekaay jiitu na ma fa, kon foofu du baax. Déedéet, waaye yow mën nga maa jiitu sëñ Muntaxa, man ma fekk la fa, wala nga ñëw ba dem ma ñëw, te sa xol dina sedd, sama xol dina sedd, parce que dafa nekk régulateur social boo xam ne taxawaayam mooy bu ngeen janoo rek la gën ci yow moom la lay dig, moom la lay digal, te mooy lam jàpp ne moo gën ci moom d'abord. Looloo jafe.
Loolu yaakaar naa ni ah.
Waaw.
Macha Allah.
Ah.
Papa, waaw, man de bëggoon na amaat rek benn laaj rek ci Serigne Bichri. Toujours dama doon dañu dégg rek foo ci yow bay ci mag ñi doon ko waxtaanee. Mais dafa am bés benn waay, benn mag bu tuddoon Serigne Mbaye Sarr, su ma juumul.
Waaw.
Léegi naa mu mosoon a jël ay kiiwam daal, maanaam jël ay tëggkatam, bu dee mën nañu ko wax loolu.
Waaw.
Donc takk ay affaire bi bari daal, dem seeti sëriñ bu mag bi.
Di ko bàkk.
Di ko bàkk. Di bàkku ba agsi ci moom. Daal ñu ay nit ñëw ci sëñ bi ni ko am na kuy ñëw. Sëñ Bay Sarr ñëw ak di bàkku. Boo ko laaj ko ni ko lan moo tax ngay bàkk, mu ne ko ndax Mbàkke dangaa def lu fi kenn deful te kenn mus laa dégg nga bàkku. Moo tax mu ñëwoon di la bàkkule. Sëriñ bi ni ko jotagul ma bàkku, ndax bala may bàkku sama jumaa yeeg sama jàkka yi nga xamante ni am naa ko ay projet mu nekk loo xamante ni macha Allah mu àgg ci fi ma koy xaaree, bu dee mën nañ ko waxee loolu. Ma bëggoon a xam ndax sëriñ bi ndax kañ lay bàkku wala ndax bàkku na ba noppi.
Waa kay, jërëjëf. Am nga laaj, wax nga laaj bu am solo. Am nga sëñ Mbay Sarr, sëñ Babacar Sarr, ci seex yi sëñ Tuubaa yi la bokkoon. Nga nekkoon Njaaréem. Moom nag dafa nekkoon majzoob. Waaw, boo jàngee xam-xamu tasawuf, daf ci am ay grade, ay maratib. Ne nitu tasawuf yi dañ naan diw dafa nekk ci aarifoona billaahi, diw ñële ay noqabaawu lañ, ñële ay nujabaawu lañu, ñële ay aarifoona billaahi lañu, tamkiin ak hamad ak dégg nga xawsoog xutba xutboog. Waaw, loolu lépp ay grade la. Comme ni ñu ko amee ci armée, dafa am ci nitu Yàlla yi. Majzoob nag mooy koo xam dañ koo xëcc yóbbu ko ci àggukaay bi mu àgg te jaarul ci yoon.
Ko sol.
Xam dafa xëy rek fanaaw jeex takk, fi gaa yi naane lay naane, te mënoo roy ay doxinam parce que dafa yegg tax.
Dafa yegg.
Waaw, loolu kooku lañuy wax majzoob.
Dafa xëy rek yegg ca.
Li koy firndeel mooy sëñ Moussa Ka bind na xasida ci moom, di leeral mbiram, ni murid yi xam leen ni Ababacar Sarr majzoob la, ku nu wommat du xam fu muy jaar, yëngoom ga ak dalam ga léppay lasraar, tëggam ma ak tëbam ma léppay lanwaar.
Te da daan tëgg.
Da daan tëgg ak di tëb. Loolu moo tax mu wax loolu, ndax tëgg ak fecc am na ñu ko mënta comprendre. Moo tax mu ni tëggam ma ak tëbam ma léppay lasraar, yëngoom ga ak dalam ga léppay lanwaar, ay leer la. Daal ni gumba gu jébbal tum, tum mooy bant bi silmaxa di yor di ko jox njàccaar mu koy wommat, olof tum la koy woowe. Mu ni nag gumba gu jébbal tum ngën gi njàccaar du ko ni fii ngay jaar, chauffeur a yor baar, naankat bu màndi dootul tàggoog bàkkaar, majzoob bu jeex ci Yàlla dootul bàkkaar. Dañ koo mbaa Yàlla tax. Dañ bay saar foofa la nekkoon. Am bis nag mu foorlu.
Ñu ngi may kii nii tuuti, waaye ñu yeggale lii rek.
Waaw.
Mu foorlu.
Ah, Tamit ci téléspectateurs yi ci yéex gee tàmbale.
mu foorlu. Waaw, ñu ngi leen di jéggalu.
Waaw, ñu ngi leen ci jéggalu baax. Bu nu sañoon dañuy teel a tàmbale, ndaxte lii man dog ko ñemewuma ko, waaye
Est-ce que duñ ko biisaat?
Ah, bii doo dina
Wallaahi.
Biisaat rek.
Dinañ ko Balaa ñoo wari, bu dee ni neex na Yàlla.
Dañ koy biisaat. Dañuy biisaat bu neex boo xam ne rek day xaw a gën a teel rek.
Teel a commencé.
Waaw, ñu jël point rek, ñu faranku laay rek fu nañ bëgg ñu dem.
Voilà, bu soobee Yàlla ñu nga yeggale foofu.
Léegi bu ñu fooree nag ndënd yeeg, dégg nga, foor tama yeeg, ñu fooral ko yëpp xiin yi ba mu kii, mu daal ni nag baax na. Daal di mel ne kuy bàkku nag wuti kër ga, kër gu mag ci sëñ Tuubaa. Teel teel di tëgg.
Riir mi bari lool, ñu dem wax ko sëñ bi ni loolu. Ñu ne ah, Babacar Sarr ñëw de. Sëñ bi ni bàyyi leen ko ba mu ñëw, bu ñëwee wax lu mu ci jublu bay tëgg ci kër gi.
Soriwul diggante boobu.
Ah, soriwul si, waaw.
Kër gu mag.
Bi mu agsee ba teg ndënd yi, sëñ bi ni ko waaw Babacar, lii loolu ci xiir? Mu ni ko Mbàkke, dama loon déglu bu yàgg te déglooguma la, dama dégguma la ba tey, dama laa déglu ba tàyyi te dégguma la. Sëñ bi ni ko déglu ma ci lan? Mu ne ko damaa gis képp ko mës a bëre ji daan daa war a bàkku te bàkku na. Yow nga bëre jël islaam, bëree ak nasaraan bi daan leen ñibbi si ay at, Mbàkke, ma toog di xaar bàkku ba tey bàkku woo. Ma toog tey mel ni mbër mu ndaw romb ma takk ay sengooram di bàkku naan du mam aw ma morom. Mu def ma xaal, sama xol tàng, yow rek a war a bàkku te bàkku woo. Man nag tey yaa jar a bàkk nag, comme yaa ngi nopp ba mbër yu ndaw yi bàkku nag, maa lay bàkk si tey.
Maa lay bàkk.
Sëñ bi ni ko Mbay Saar, bàkku dafa jotagul. Bala maa bàkku sama jumaa yi àgg ci lislaam. Ndax fii liñ ma waxoon du fi amee. Jumaa yi daf ci daj lu nekk. Xam nga sëriñ bi bi mu nekkee Mayomba, Mayomba ci Gabon la.
Ci Gabon.
Def na fa 5 at, 7 at sax yoo xam ne ci Gabon, mais 5 at yi Mayomba la ko sax. Àll bu metti la. Bu mu fa jógee la dem Lambaréné, door faa jóge ñibbisi. Bi mu nekkee Mayomba nag, dafa am bis mu wut ay bant. Bëgg jëm bëgg julli. Mu jël bant samp ko ci kanamam, mel ni xiblaam. Jël ay bant def ko nii, defar bërëbam di ci julli. Commandant bi nag mer ni sëriñ bi vraiment mu ngi saboote suñu feet yi, suñu pique-nique yi ñu def. Parce que fu ñu dem mu bëgg a nekk yi julli julleem yi. Dikk jël bant yi sempi ko sànni. Ni ko julli amul fii. Bu ñuy wax sëñ Yelli Sëy. Booba temps mu nga foofa di liggéey, Sénégalais la. Bëgg sëñ Tuubaa lool, am ak moom kóllëre. Sëñ bi ñaanaloon na ko, ñaanal soxnaam. Ci yu jafe wuñ mënu woon a am. Yelli Sëy mer ca nag, ñëw song commandant bi ni ko tooñ baaxul. Ku ne am nga droit pratiquer sa pas-pas, li nga gëm. Kii yàqalu leen dara. Ngeen koy teg fitna mu muñ toog, tooñ baaxul. Lu tax ngay tasaare ay bantam te tooñu la? Bi coow li ju bëree, sëñ Tuubaa ni ko Yelli Sëy, bul xuloo, bul wax ak moom, bàyyil ak Yàlla, Yàllaa dàq faj. Ni ko dama lay jàngal àdduna. Saa suñ la tooñee nga muñ, ñaar la lay jural. Saa suñ la tooñee nga muñ, ñaar la lay jural.
Ñaar la lay jural.
Lay jural. Xam nga lu mu doon? Mu ni bëgg naa koo xam, Mbàkke. Sëñ bi ni ko Yàlla dalay fayul tooñ ji, fay la muñ gi. Waaw, buñ la tooñee nga muñ.
Waaw.
Yàlla dalay fayul tooñ gi, fay la muñ gi nga muñ.
Waaw, ndax Yàlla day fay muñ.
Ngo ni ko kon matu ko. Bàyyil ba ca kanam, da nga ci mat seere. Jamonoy dox nag ba sëñ Tuubaa tukkee mat ca Gabon. Mu ñibbi si 1902. Wàcc pooru Dakar 11 novembre 1902. Jóge fa dem def escale Ndar. Jóge Ndar dem wume ci koor Louga, kër sëñ Seex Coro. Jàll Ciise, bari jàmm Siise. 5 fan mu dem kër sëñ Siréloo Sànnoosi. Matale fa kori ga. Jaar kër Numbe Xari. Jaar kër Màkka Baabu. Jóge fa jàll Ñaxal kër sëñ Ahmadou Mokhtar Silla. Jóge fa jàll Mbàkke Kajoor, ziyaare baayam ba sëñ Ibrahima Mbàkke, rakki baayam. Jóge fa jàll Daaru Salaam. Maam Cheikh Anta ganale ko 8 fan. Mu ngi fa de, mu ngi ko ganale 21 janvier 1903. Jóge fa nag dem Daarul Mannaan ca maam Cerno. Problème amaat, ñu tuumaal ko daa denc ngànnaay, day préparer jihaad, ñu yóbbuwaat ko Mauritanie. Mu dem fa 1903. Jóge Mauritanie 1907 ñëw, ñu yóbbu ko Ceyeen Jolof. Mu xat lool te metti. Ñaari entrée am Ceyeen Jolof. Benn yoon bi mooy duggee Bolal, benn bee duggee Caamin. Bii 22 kilomètres la, bii 36 kilomètres. Ay xeer képp, tàng jër, nu yóbbu ko fa. Dañ bi def fa néeg bi mu nekkoon, wàcce na fa junniy kaamil moom dong. Jóge Ceyeen Jolof 1912, ñu indi ko Njaaréem. Mu def Njaaréem 6 ans, 1918 le 11 mars mu teg pose première pierre.
Jumaa ji.
Jumaay Njaaréem. Dénk ko jàmbaar ja maam Cheikh Issa Diène, ni ko sa liggéeya ngoog. Mag ñi sasu di ko defar. Jumaa ji ak 1924. Sëñ Bamba njëkk na ci julli korite. Julli ci woon nag jumaa, ndax jumaa ki muy war ci lislaam day fekk nga nekk muqiim. Waaye musaafir jumaa du ko war, koo xam day tukki. Muqiim mooy ko sax, te sëñ Tuubaa instant bu ne mën naa jug, daa nekk ci loxol nasaraan bi. Tax waru ko woon. Jumaa ji nag bi mu àggee 24, Yàlla dogal yelli sey ñëw di ko seet si nag. Te mu ñëwee di seet si sëñ Tuubaa, Ba nuyoo sëñ bi daal ni nañ ubbil yelli bërëb bi ma xool ko. Xam ngeen jumaa Njaaréem ba léegi ni mu mel. Ak modèle bi ñu ko defaree muy niroog ba ca Turquie. Boo demee Turquie gis nga ba mu fa nekk benn la.
Non, modèle extraordinaire.
Maam Cheikh Issa Diène daa waxoon ni ñett.
Fa lay jullee it bu ne.
Maam Cheikh Issa Diène daa waxoon ni ñett. Ñeewuma ci ku sa bopp bi jëm kaw, sa tànk yi jëm suuf, ñett.
Ñett.
Alxuraan xam ko. Xam tabax. Ak xam sëñ Tuubaa. Xamoon tabax, sëñ bi féetale ko ko. Jumaa ji nag àgg 24. Yelli sëy bi mu ñëwee ñu visité loo ko jumaa ji, mu visité ba àggal. Ñëw di nuyu sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa muñ ni ko yelli, mu ni Mbàkke. Jumaa ji nu mu defaree sama bandeng ba doon xeexal ak commandant ba ca Gabon. Dafa yuuxu keroog daanu jël. Kon benn ngoog. Ñu dem ba 1926, sëñ bi santaane na liggéey bii di jumaay Tuuba. 27 mu dem. Ba fi jàmbaar sëñ Modou Moustapha al Karim.
Modou Moustapha.
Mu taxawu ko. Li jamonoy jafeñ-jafeñ ñu song crise des années 30. Ñu réussir ko ak conditions difficiles, précaires yi ko tubaab yi teg. Raay beeg. Saxaar geeg. Di fay ñi koy liggéey ak di leen dundal ci wàllu ndawal ak yi mu def yépp. Avocat yi mu jël ci tale yi mu naroon a trahir ak yépp mu endossé ko.
Mu endossé ko.
Ba pose première pierre am le 4 mars 1932. Sëñ Mbàkke bu sa génne xibla yi ñu def lépp.
Te bi sëñ bi nag ma baal, bis bi fi sëñ bi bàyyi ko, sëñ Modou Moustapha 40 ans la am.
40 ans la am juste. Bi mu amee 40 ans 8 jours la sëñ Touba génn àdduna, 8 jours la ci teg.
8 jours.
Ba tey ndaw ñi ngay wax
ndaw mooy ndaw ñi ma ndaw ñi
noonu mu yenu liggéey bu toll noonu réussir.
Boole ko tubaab yi dugg ci guerre.
Waaw.
Di ko xatal, di ko xool ndax dina arrêté liggéey bi wala. Mu xam ni tubaab yi yàq rek lañ bëgg.
Mu ngi noonu.
Ah.
Waaw, mais boobu système murid yi. Moo doxal raay bi.
Moo doxal raay bi.
Moo doxal raay bi.
Autofinancement.
Waaw.
Parce que ba pare ñiñ daan fay, buñ leen fayee dañuy jaaraat ci ginnaaw ñoo joxewaat ko addiya.
Joxewaat ko addiya.
Te tubaab bi leen exigé ñuy fay.
Te tubaab yi ñoo imposé woon fay gi.
Il faut nga fay leen.
Ñu reyal leen aw nag.
Waaw.
Maanaam dañ leen doon junni góor la 700 yi la Cheikh Ibra joxe.
Ku ñuy wax sëñ Modou Gueye Thioune moo daan fees nag.
Ci lañ Njaareem la ñun dañoo defar.
Moo daan fees nag.
Dañuy bàyyi beneen yoon ñu def ci histoire bu yaatu.
Yooyu dinañ ci
Waaye léegi jumaa jooju
xam nga moom sax li mu wax baal ma
suñu maam yëpp suñu maam yi ñu defar ay kër Cheikh. 700 la Cheikh Ibra joxe.
Waaw, mais moom li mu wax sax.
Waaw.
Sëñ bi. Moom ci jëmmi boppam.
Waaw.
Nekkul maanaam ñun murit faw ñu koy tudd.
Waaw.
Waaye sëriñ bi.
Waaw.
Yàlla rek ak yonent bi la.
Waaw, dëgg la.
Mais ñun ñoo koy tudd naan Cheikh Ahmad Bamba.
Waaw.
Gis nga jumaa ji ñu naan jumaay sëñ Touba wala jumaay Touba. Wa annal masajida lillah. Jumaa Yàllaa ko moom.
Yàllaa ko moom.
Mu sampal ko fa Yàlla. Sampal ko ko njaareem. Boo xoolee jumaay Touba waxtu wii fi mu ne Ibra Gueye mbaa Abdoulahat Touré dana fa dugg léegi.
Waaw, dugg jàng, waaw.
Tàmbalee jàng xasida.
Waaw.
Ñu yendoo jàng Alxuraan, maanaam juróomi kaamil. Am na juróomi, am na jumaa yoo xam 28 kaamil lañ saxal ci Touba bis bu set.
Waaw, bu wér a wér.
Jumaay njaareem seen juróomi kaamil du dakk. Sëñ Touba sax noonu na leen bu ngeen ko bàyyi àddina tukki.
Di ziyaare Baye Souley Gaye.
Ak jumaa yi nga dégg yëpp ci Sénégal ba ci Masalik bii, seeni kaamil du dakk. Fi mu ne nii seen fulkul mashxuun yi ñu ngi dox. Joxe bernde yi ñu ngi koy def. Loolu lépp nag mën nañ ko tuddee noonu bàkkub Serigne Touba. Waaye moom li fekk mi ngi bàkk Yàlla, di bàkk yonent bi, mi ngi bàkku.
Kër gu mag rek war a mat 600 daara ñu.
Waaw.
Am na solo.
Moom gisul bàkk boobu li mu bëgg a wax.
Boo demee ci daara yi moom da nga indi beneen problème.
Non, kër gu mag laa wax.
Ndax Serigne Cheikh Saliou rek fii may wax ak yow, yor na plus de 5000 personnes.
5000 et quelques.
Mooy dundal, mooy wodd, mooy faj, lépp moom la war.
Keccax gi ñu daan jëfandikoo ba ma koy mujj a xam daaw jéeg.
Waaw.
Te damay waxtaan ak sëñ Seex Jaxate, ab bëkk néegam la.
Waaw.
Muy sama soppe. Daaw jéeg. Keccax weer wi 17 millions la ci jënd, keccax kese.
Keccax kese.
Waaw. Te nag
Maanaam fi ne am na chiffre yoo xam ne am na chiffre yoo xam ne Alaaji Bekaay duñ la ko mën a jox.
ëpp ci
Fer la.
Waaw, dégg naa la.
Maanaam Alaaji Bekaay
ñebbe beeg.
Léegi nag li ma la bëggoon a wax mooy jumaa yi Jumaa yi.
chiffre yoo xam ne duñ la ko jox. Waaw.
Terminé ñu bu Njaaree. Bu Tuubaa ñu teg ko 4 mars 1932. Sëñ Fallou àggale ko le 7 juin 1963. Def ci 677 millions 645 mille 338 francs la ci def.
Ci jamono yooya.
Jamono yooyu.
1963.
Loola ay milliards la tey.
Waaw.
Ah.
Loola ay Ay milliards.
presque milliard. 1963. Sëñ Abdoulaye yokkaat ko.
Waaw.
Ñëw ba ci sëñ Saliou. Sëñ Abdoul Khadr, sëñ Saliou. Alaaji Baara. Sëñ Sidil Muxtaar ba tey ci sëñ Muntaxa. Jumaa jàngee. Ba tey mënoo wax ni àgg na rek tax say day gën a taaw.
Ku ñëw rek.
Waaye léegi wis bi nag laa la bëgg a wax.
Waaw.
Xam nga sama ñaari jumaa yi bu àggee far ñu dem tey ba ñu wis ko, te fi ñu ko wisee garaaw ci Dakar.
Ci Ndakaaru lu ko wisee.
Waaw. Kii bi buuñaa la.
Waaw, buuñaa.
Bii mooy buuñaa bi.
Masaalikul Jinaan.
Waaw, Masaalikul Jinaan.
Buuñaa la.
Xam nga li garaaw mooy fii la sonne woon.
Waaw.
Waaye Yàlla logique bi mu defal sëñ Touba laa bëgg nit ñi fàttali ko. Xanaa xamoo ni bi sëñ bi nekk ci xat-xatu tukki bi, njabootam yépp kenn rek a ci gane àdduna boobu jamono. Bi sëñ bi nekk ci xat-xat bi di tukki, mboolem njabootam kenn ci gane àdduna. Kan la? Sëñ Basiiru. Fan la sëñ bi waxee ni metti na ci man ba su ma ko xalaatee damay bëgg jël ngànnaay arme xeex ak tubaab bi ñi ma fa dugaloon.
Fii ci
Fii ci Dakar la ko waxee.
Dakar la ko waxee.
Fan la ko Yàlla fayee jumaa joo xam ni jaaxal na Afrique yépp, Masal ñaan ci Dakar, xolu Dakar. Waaye bi muy bind bayit bi leeral liggéey boobu ko Yàlla y faye, dani lil muntaxaa wajjahtu fii Ndakaaru zikran bihi xat kub kibal makaan. Xam nga waxul lil Mustafa, waxul lil Mujtaba, waxul lil Muxtaar, lil muntaxaa la wax.
Muntaxa.
Jox naa muntaxaa, lil muntaxaa. Loolu xew Mbàkke lil muntaxaa, mu ni wajjahtu jubale naa sama lépp lil muntaxaa, jox ko muntaxaa. Fan? Mu ni fii Ndakaaru, ci biir Dakar. Xarfu fii ci préposition la, dégg nga, mooy wan ni ci biir Dakar. Loo fa jubale? Mu ni zikran. Zikr kay xam nga julli la, tudd Yàlla ak fàttali ko. Zikran bii xat kub ki bal makaaru, nga xam ni pexe yépp naax saayal na ci biir Dakar. Lii logique nag mooy bu ko doon fay fay ko keneen du am logique.
Dëgg la.
Mais logique bi mooy comme bi may toll ci xat-xatu Dakar, kenn képp laa am mu gane àdduna ci samay doom muy sëñ Basiiru, deretam moo ko war a ubbi. Sëñ Muntaxaay deretam mooy tey sëñ Tuuba ubbil ko ko.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ablaye Diop Bichri. Ah, am na nu mbégte.
Waaw.
Ah, sunu xol sedd na ceddo.
Mbàkke.
Buri Sade, sunu xol sedd na guy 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 guy. Xam naa dañuy def benn tour de table rek.
Wallaay ndeysaan.
Ah, tàggatoo bu nu sañoon du jeex de.
Cheikh Mbaye lañ joore mu tàggool ñun.
Ah waaw, Cheikh mooy tàggoo, waaye balaa moo tàggoo, ah, ñu def benn tour de table.
Waaw.
Ah.
May naa la sama bool.
Kati. Oh, xanaa xol sedd na de. Kati ndaw jàng na lu bari de.
Man moom vraiment bouche bée laa def. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ndaw jàng na lu bare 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 loo xamante ne xamuñu ko woon. Amaana ci Serigne Touba. Te yaakaar naa ni sax du fi yam. Donc nañ ko gën a yaatal fii ak koor gi di jeex, incha Allah ñu def yeneen plateau yoo xamante ne dinañ gën a waxtaan ci moom, incha Allah.
Gën a waxtaan ci moom. Ah, asu.
Waaw Pape Bekay, xol seddati na la ñuy wax rek, macha Allah, te xam-xam jubati na. Yaakaar naa ne ndaw ak mag ñi ñëpp jàng nañu, macha Allah. Kon ñuy jaajëfal encore une fois sëñ Bichri, di jaajëfal jàngkat yi ak sëñ Murit bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal yéen encore une fois ñoo bokkal plateau bi ak téléspectateurs yi, macha Allah. Di yaakaar ni que am nañ mbégte bu baax a baax a baax. Comme ni ñu ko waxee léegi rek, xam naa ne moom waxee sëñ bu mag bi sax xajul ci benn plateau, mais dañuy def l'essentiel rek, macha Allah, di ñaan Yàlla rek mu amaat beneen yoon boo xam ne dañuy gën a mën a yaatal teel a tàmbali, mu gën a gën a gën a jur njëriñ. Donc bala may tàggoo rek, ma jaajëfal ki nga xamante ne tey moom ma solal, muy Awa Création depuis Pikine. Comme ñoom ñoo jàpp ci combat yi, yenn saa yi faaw ñu leen di jàllale. Xam naa nag voilà, numéro dinaa ko jàllale sama, waaw, sama réseaux sociaux. May jaajëfal encore une fois Fatim bu Jean Marc, madame Boissy moo maquillé tey, macha Allah, defaral ma ndogu parce que ci àll bi laa ndogoo tey, mais damay dem mu ne ma yóbbaaleel maag sama caméraman yi ñoom MP ak Papi, ci àll bi lañ ndogoo, kon daf ñu jox ni ma yóbbaaleel ndogu ci biti, comme que xam naa waxtu bi. Waaw, ah, bàyyi wax ji ñaaw, waaw.
Am na ñu ne daal waxtaan wi la ñuy xëddee.
Macha Allah, waaw, comme ñëpp mu ñuy xëddee. Donc di jox ñëpp di daje incha Allah très bientôt sur la chaîne 2STV. Donc incha Allah di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp aussi ñu àggale koor gi ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Pape Sidi.
Waaw, maa ngi gërëm bàcc si la jànkatu xasida la, xaritu Ceddo Murid Sadiya, moom moo ma ñëwal yër bii. Mënoon nga maa ñëwal bu zone nag, parce que plateau bi ñëpp zone lañ soxla.
Plateau bi moom ñëpp a zone.
Voilà, moom mu ngi fii ci marché Sandaga, mën ngeen ko jot ci 77 723 21 93. Bàcc, jërëjëf. Ah, Sëñ Tuubaa day wax dëgg Yàlla. À chaque fois nga foog ne xam nga ko.
Borom kër gi nee na Je regarde l'émission.
Waaw.
Elle est très culturelle et très très historique.
Macha Allah.
El Hadj Ndiaye, 2STV.
Macha Allah.
Elzo Jam dong bëggee nañ la.
Waaw, El Hadj Ndiaye nee na nee na xolam sedd na trop.
Ñu ngi koy sant bu baax. Ñu ngi koy sant bu baax.
Nee na xolam sedd na.
Ñu ngi koy sant bu baax.
Waaw, nee na gërëm na leen lool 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 ci waxtaan wi nga xamante ni moom ngeen def fii.
Mooy suñ ko
Ah, sëñ Massamba Sarr kenn
Faaw mu ñëwaat ci plateau bi.
Waaw, dañuy amaat beneen rek boo xam ne
amaat
Amaat beneen bis boo xamante ne spécialement dañuy daal di wéyale continuer ci fi nga xamante ne foofu lañ doon waxtaanee sànq.
Waaw, d'accord.
Parce que tamit xam nga desoon na beneen point boo xamante ne
Am solo.
Important.
Waaw, parce que il faut nga ñëw ci journée boo xam ne faaw ñu dugg ci jës bu.
Lu ngeen bëgg rek.
Waaw, faaw ñu dugg ci jës bu waaw.
Xasida bu ngeen bëgg mën nañ jox ko.
Ndeysaan, sëñ Moussa Sarr kenn dal.
Ci baax.
Di fàttaliwaat rek ndigal li ñu nga xam ne moom man dañ ma koo jox.
Waaw.
Mooy di soññe ci université bi.
Waaw, kooku moom farata.
Loolu moom xam naa ne murit yëpp a ngi ci. Waaye noo ngi leen di soññaat.
Ah waaw, maag yow, mais da ngay waaru. Waaye loolu daal, man Serigne Mountakha Mbacké maa ko yéene mu ubbi université bi.
Waaw, Yàlla na am.
Ba maanaam joxe diplôme, joxewaat ko, joxewaat ko.
Joxewaat ko. Yàlla
Alaaji Bekkaay.
Amin.
Képp koo mës a gis ci yoonu murit mu am cër, sëñ Mountakha jaar na ak yow foo xam ne gërëm nga ko. Fépp fu murit yi mas a jaaxlee, tinul nañu ci sëñ Touba ba jàmm rek am, ba lépp sedd. Lenn rek lañ ko war a mën a fayee, mooy gaawal liggéeyam bii.
Waaw,
Fexe ba mu jox ko caabi yi, ba mu ne waaw góor, sama xol sedd na ci yéen, gërëm naa leen. Loolu yéene naa murit yëpp dégg ko.
Dëgg la.
Ndax ngërëmam mooy jaw fal fara pire. Képp koo dégg ci yoonu murit ñu ne kum gërëm nga am ngërëmul sëñ Touba, gërëm na Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Ndeysaan, te
kon Yàlla na Yàlla wërsëkalee ngërëmam.
Borom yërmande la.
Borom yërmande la.
Bi juste sëñ Massamba Sarr kendal Serigne Touba. Moom tamit ndeysaan suma xarit la, ku baax. Ay maamam ak Xaadimu Rasuul la woon. Ñu ngi koy ziar baax sëñ Abdou, Cheikh Abdou Touba. Cheikh Abdou nag sama xarit la. Waaw, moom kuy xool lu may def la. Ah, di ko gërëm bu baax bisu.
Waaw, Père Bécaye, ñun tamit duñu def lu dul gërëm téléspectateurs yi toogoon di ñu seetaan boobaak léegi, di gërëm ñoom ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi message di kontaan ci émission bi. Ndax mbirum Serigne Touba, comme ni ma ko waxee bi ñuy tijji rek, amul tànki ginnaaw. Waaw, tànki kanam la am. Donc tey Sénégal daanaka ñëpp tey Serigne Touba la ñu waxtaanee. Waaw, Pape Sidi, bu ñu naan cas communautaire, tey Serigne Touba dafa def cas communautaire. Daanaka télé boo taal Serigne Touba la ñu waxtaanee.
Waxtaanee.
Cas contact suivi par nos spécialistes.
Cas contact suivi par nos spécialistes. Ku ne yaa ngi toog fa nga nekk di waxtaanee Serigne Touba. Lii yëpp day wane nekk wax dëgg Yàlla kennam gi Waaw, kennam gi nga xamante ne doon na ko moom, Yàlla suñu borom def ko ci moom.
Foo jaar yoon la, foo jaar yoon la.
Wax dëgg Yàlla ñu ciy sant bu baax a baax a baax ci bi ñu bokkee ci njabootam. Waaye dañuy gërëm jëwriñu, wax dëgg Yàlla, fële ca Istanbul, muy Albamba. Ah, ndax mi ngi koy wax di kóllëre, di wëllëre ci sëñ Abdoulaye, ndax moom defal na leen ay kaamil personnalisé, maa ngi koy wax sànq.
Jërëjëf.
Muy borom Albamba shop, moom entreprise boobu di Isbu Tarxiya. Waaw, ñu leen di gërëm bu baax a baax a baax, di gërëm aussi waa Madina Salaam yëpp, ah, ñoom ñiy toog di ñu seetaan yëpp ci 17 avril bi tey, ah, di ko jiital ci Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée ak ñoom ñi nga xamante Serigne Saliou Ndigal Thioune, ah, comme ni ko sëñ Mountakha waxee, ah, ñuy gërëm ñëpp wax dëgg Yàlla. Père Bécaye di gërëm it Masata ak Masa Yer Ndaak, waaye may jox gars yi suba rek incha Allah.
Waaw, rendez-vous.
Ndax xam naa ni que def nga ma ko.
Suba Suba moom na nga ñëw, na nga teel a ñëw.
Ndax man confrontation laa xam su dëgg.
Waaye suba nga teel a ñëw.
Damay nelaw te xam nga kuy présentatrice wala animatrice buy nelaw danaan xujj rek, moo ko chauffeur buy nelaw yam.
Wallaahi.
Danaan xujj rek waaye xol bàyyi nelaw.
Kañ nga ñu invité Maquette confrontation?
Waaye ñaan gi dina ñëw.
Yéen da ngeen ay Miss Sénégal la ñu.
Foog ñu ñëw,
Non, invité ñu rek ñu def confrontation.
Waaw, kontaan ci yéen trop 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 trop. Waaw, asu bég nañu.
Ñoo la gën a bég, Papa.
Pape Sidi.
Jërëjëf.
Ah, Kati Chimère.
Jërëjëf Sabaye.
Yow tey la ñuy doo ko bokk plateau, mais am naa mbégte lool.
Waaw.
Dinaa lay suivre lu bari nag. Waaw, sama xol sedd na guy ci taxawaay.
Ñun ñaar ñëpp sax de, ah. Ñun ñaar ñëpp. Waaw, te moom xam nga dafa yaru ak Ndeye Astou tamit.
Danoo yaru, xale yu yaru baax.
Sëñ Ablaye nee na nga may ko mu sant.
Ñoom ñi ñuy doxal ci vous.
Waaw, maa ngi ñëw ci moom kay, bien sûr.
Moom it daa bëgg a sant.
Ceddo, jërëjëf.
Jërëjëf.
Kontaan nañu.
Maa ngi sant.
Ceddo, zone bi da ngeen ko waxante?
May leen ma rek.
Da ngeen waxante zone bi.
Man sama gazelle bi rek laay sant.
Waaw.
Te gazelle bi da ko topp de. Boobu ba tey te ñoom noonu la ñu tolloowee.
Waaw, yëpp garaaw.
Rafet. Waaw,
Waaw, noonu la, noonu la, noonu la. L'islam bëgg na loolu.
Waaw.
Waaw, l'islam bëgg na loolu.
Moo ma taxawu di ma jàppale.
Di sant Yàlla.
Ñoom ñaar wër di taxawal.
Waaw.
Taxawaat.
Cheikh Ablaye.
Waaw.
Bichiri. Kontaan nañu.
Ñoo gën a kontaan.
Yàlla na sa xol sedd.
Maa ngi sant bu baax sama sœur boo xam ñoo bokk ndey ak bàyyi, ne mu ngi ñu topp, soxna Awa Diop. Di nuyu tam borom këram sëñ Massamba Ndiaye, di ko ñaanal. Maa ngi nuyu tam ku ñuy wax Njuga Jong. Waaw, day nit ku baax moom it, mu ngi topp émission bi, nee na mu ngi ànd ak ñun. Ku ñuy wax sëñ Omar Baas.
Waaw.
Taalibe sëñ Saliou. Moom it di sama soppe lool, mu ngi topp. Waaye maa ngi beral nuyoo bu baax sëñ Cubb Gueye ma waxoon bi may ubbi léegi, nekk ca Mbuur, mu ngi koy sant di ko ñaanal. Ajaratu Moomi Kebe. Ma def dara fàtte ko.
Ah, ku baax. Moom Alaaji Njuga.
Waaw, ku baax la, di ziyaare sangam ba Alaaji Abdoulaye Tage.
Ku baax. Tage.
Di leen ñaanal ñoom it tawféex bu baax.
Ñu baax.
Waaye di beral nuyoo sama kilifa.
Waaw.
Di Alaaji Ahmadou Mbàkke yu fay. Xam nga may wax léegi ci wàllu économie kii. Gis ngeen Promobile ni mu ci def. Nga xamante ni tey ci réew mi la.
100% Sénégal.
Indi ci tey ji lu mat ay 300 emplois ñu koy liggéeyal. Lépp lu jëm ci réew mi.
Kon Yàlla na ko ci Yàlla jàppale.
Sama nijaay la.
Waaw, ku bëgg Sëñ Tuubaa da koy dox. Ñu ngi koy ziar di ko ñaanal.
Père Bécaye moom mooy Promobile.
Promobile bokk naa ci ñi ci jàpp bu baax di ci Sama xol daf ci Te bi ngay wax léegi ci Masalikul Jinaan.
Waaw, yow kay gis naa la. Gis naa la bu baax, waaw. Waaw.
Sant Yàlla weesul lool.
Waaw, dëgg la de.
Ko Serigne Touba di wax.
Wallaay ndeysaan.
Yàgg na de.
Jàmbaar la.
At ma ko Serigne Touba waxee woon.
Waaw, dafa yàgg.
Tey ji Mbàkke Faye ko def.
124 ans.
Xoolal loolu Yàlla.
Xoolal.
1924.
124 ans.
Ah.
124 ans bi ñu koy ubbi.
Bi ñu koy ubbi.
124 ans bi mu koy wax.
Bi mu koy ak bi ñu koy ubbi.
ak bi ñu koy ubbi 2019.
Yàlla teg ko Yàlla teg ko ci loxo.
124 ans la. De 1895 à 2019.
À 2019.
124 ans la.
Yàlla jël ko teg ko ci loxo.
Ba pare li gën a yéeme mooy Ahmadou Mbacke yu fay.
Mbàkke yu fay.
Mbacke yu Sëñ Tuubaa fay na ko. Waaw, ku yéeme la, waaw. Ñu ngi koy ñaanal tawféex bu baax. Di nuyu ñu doon topp ñëpp nag. Samay soxnay bopp maa ngi leen di ziyaara.
Ndeysaan.
Ak sama njabootu bopp. Di nuyu ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew.
Ñaanal ñi ñu am benn jabar ñu wax loolu.
Ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew.
Ak ñi am ak ñi amagul
Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara.
Waaw, di ñaanal xalifa yëpp.
ñu am.
Remercier aussi waa Discount yi nga xamante ne ñoom ñooy defar plateau bi.
Waaw.
Ah, jox ñu décor yu nice yi.
Ñoom tamit ñu am solo lañu. Te yi ñuy def rafet nañu.
Murid day am ay jabar yu bëri.
Woo doomi aadama Ñu jàpp ci, ñu sant Yàlla bu baax, di gërëm it xalifa yëpp.
Kaja, maa ngi lay wax nga calmer quoi.
Kii mbaay rek la am, bàyyi loolu.
Ñi jiite kër diine yëpp.
Xarit.
Ñu ñaanal leen, ma ñaanal it sama waajur.
Di wax nag la Sëñ Tuubaa waxoon fi jamono yi ji toll. Dafa dénkaane woon lu mat a bàyyi xel fii jamono toll. Daa wax ni bu ngeen demee ba jamono lëndëm. Defe naa lëndëm na léegi. Dénk naa leen juróom.
Benn.
Na ngeen noppi. Na ngeen jekki. Jekki mooy toog seen kër di dox farata rek. Na ngeen jaamu Yàlla. Na ngeen liggéey. Lu ngeen am na ngeen ko doyloo. Su boobaa juróom it na ngeen ci farlu.
Muy.
Def lu ngeen mën. Yenu lu ngeen àttan. Dugg ci bunt bu ngeen xam génnukaayam. Wàkkirloo Yàlla, moytu pexem jigéen.
Jërëjëf. Kon ñu ngi gërëm ñëpp,
Ci Kaja rek.
Damay takk
di gërëm njabootu Serigne Touba yëpp. Sëñ Muntaxa, ñu ñaanalaat ko Yàlla yokk taxawaayam, yokk wéram, ñaanal xalifa yëpp, sama waajur wi Cheikh Al Bekay, moom Cheikh Al Bekay. Di ziar bu baax mbokk sëñ Muntaxa bi, Serigne Babacar moom Serigne Mansour. Di ziar njabootu Baye Laay, njabootu maam Abdallah Niass, ñu ziar leen. Ñu ngi dugg Cenaba di ziar bu baax xalifa bi, di ziar njabootu maam Cheikh Omar Fouti Tall, ah, di ziar njabootu maam Abdallah Niass yëpp, fàttewuñu kenn. Lii mooy Sénégal. Ci diine la nu ne, ci diine la nu xam, te weer wi doon weer woo xam weer wu sell la. Ñuy gërëm it suñuy kilifa, El Hadj Ibrahima, ñu ngi lay gërëm bu baax, di gërëm soxnaam ku jàpp ci liggéey bi ci weeru koor gi la, ku ci jàpp la moom ak njabootam yëpp.
Maa ngi nuyu sama lakkal bi.
Ñii ñooy njabootam.
Sala Sala, sama lakkal, maa ngi koy nuyu, Sala Ndiaye.
Ñii ñooy njabootam. Boo demee bureau, ñii nga fay fekk.
Wallaahi.
Ñoom lay toogal, ñoom lay waxtaanal, ñoom la def ay doom.
Day njaboote ñëpp.
Loolu dafa am solo. Ñu ci sant Yàlla bu baax, di gërëm it xale yi nga xamante ni ñoo yor liggéey bi. Ñoom it duñ tay. Émission bu jóg ñu ngi ci. Loolu it mooy seen wareef. Kon li ñuy def rek mooy, ah, maam Cheikh, yow de la ñuy bàyyi nga tëj ak mbindum Xaadimu Rasuul.
Waaw, xam naa ni dama koy tëjee Cheikh Ibra.
Wallaay.
Waaw.
Ndax boobu ba léegi te mooy suñu lépp.
Waaw, suba nag bii su ngoonee ngi fi. Soobe Yàlla, li nu bëgg lépp nag ci koor geek waxtaan wi, bisu dina ko kii, dina ma fi xaw a kii tuuti taxawu.
Ndax suba nga ñëw de, leer naa la wax, dama taajal monsieur Ndaw Ndaw.
Comme ni ñu ko waxee léegi, maam Cheikh Fall lañ koy tëjee. Ndax suñu lépp moom la. Ñun nu nu mën a mel rek, maam Cheikh Fall a tax. Di siyaaraat Baye Ngunda Fall moom Serigne Fallou mu Sëñ Abdou Sakkoor moom Cheikh Ibra, comme ni ñu ko waxee woon sànq. Di siyaaraat waa groupe Lamp Fall yi nga xam ne ñoom laa àndal ñuy liggéeyal Cheikh Ibra. Ak Serigne Babacar Sonko mu baax mi nga xam ne sama xarit la, di sama lépp, nga xam ne daa yor cëru Cheikh Fall, moom cëru maam Cheikh Ibra la yore. Ak Serigne Omar Ndiaye mii nekk Géejawaay, di doomu Baye Mor Ndiaye Batan, xam naa ni ñu ko xam sax bari na. Di nit ku baax moom tamit. Di siyaar mbooleem koo xam te ni rek yaa ngi may bége man sama jëmm ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Sama way jur nag maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, te it maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Ak sama soxna Aana ak Mari Mbay bi nga xam te ne mooy sama yaayu taaw, muy maam Jaara Buso. Ñoom ñëpp maa ngi leen di bége, di leen ñaanal Yàlla sa borom bi yokku leen te wéral leen, ak mboolem koo xam ne rek am naa la. Yéen ñii ma bokkal plateau bi, kenn ku ci nekk jaar naa ci sa tur tamit. Maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, te maa ngi lay ñaanal sa borom bi defal leen yokkute sayir ak baatin ci dooley maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf.
Ni ma ko waxee woon rek, sëñ Makhtar Diop ba tey suba teel Di sama xarit, di sama lépp.
Waaw, moom nag sama xarit la, sama rakk la, sama jarbaat.
Xam ne naan nañ ko te lépp di ndimbal ak bëgg gum ñu bëgg te Sëñ Tuubaa rek a tax. Ak Omaro mi nga xam ne mu ngi fii ci télé bi. Ñoom ñëpp rek nuyu nañ leen, bëgg nañ leen, kon nanu Kii ci kanam.
Jërëjëf.
Yaa njëkk a jébbale sa xol, fekkoon nga gaay xor xoral. Ña lay takkal, ña lay setal, yow wan nga leen ngir mani doxe. Cheikh Ibra Fall, yaa njëkk a jébbale sa xol, fekkoon nga gaay xor xoral. Ña lay takkal, ña lay setal, yow wan nga leen ngir mani doxe. Yaa njëkk a joxe addiye gileem gu sëfi nguur du sëfi koom. Soldaar sa yaa joxe sa doom, fallilu fal am nga texe. Yow de yaa njëkk a joxe addiye gileem faal gu sëfi nguur du sëfi koom. Soldaar sa yaa joxe sa doom, fallilu fal am nga texe. Déglul ma wax la bis ba ndax mu wóor. 20 fan la woon ci weeru koor. Bisub dibeer la mbir ma wóor, fal njaga yaari pexe. Diggante njukkeek njamatil dañ daan dajey naa ni butéel. Yaa tax ñu jébbalu ca teel, fal njaga yaari pexe. Mbula ki sàkka ki sugeer dandaan dajey folu ko foli buur. Yow yaa tax ñu jébbalu ca teel, fal njaga yaari pexe. La dala Ndar ba ca Dakaaru njaay, jàll ginnaaw yoonu saxaar. Mbër mu fi rëy ba ñu nan la kaar, Cheikh Ibra ngay laaj pexe. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibra Fall, may sa biige Kumba Faale, aburi jàllu lay moom lañ ko daan woowe Faal. Fa góor Yàlla yooye bëgg a jëm, foofee fa lay xëya Faal. Man de xaw ma fu mu jëm. Aboori jaal moom lañu ko daan woowe Faal. Fa góor Yàlla yooyu bëgg a jëm, foofee fa lay xëya Faal. Isa jeeyi fati pendaay la sukaabi ngooni jeey. Dammel de ci fu njoogu, dammel de celaw, dammel samba yaaya Faal. Kii moo baaxi maam, kii moo baaxi maam. Isa jeeyi faati pendaay la sukaabi ngooni jeey. Dammel de ci fu njoogu, damel de celaw, damel, damel samba yaaya Faal. Cheikh Ibra Fall yaay baabul laay, yaa di baabul muridina. Maam Cheikh ngëm nga lambina moom, moo tax mu dëddu àdduna. Fekki na Bamba, sotti na, wayati na aljana yi texe. Cheikh Ibra Fall ngëm nga lambinaay, Cheikh Ibra Fall ngëm nga lambina, def leen nii ñu màggal may sa biige Kumba Fall. Cheikh Ibra Fall ngëm nga lambina moo tax mu dëddu àdduna. Fekki na Bamba, sotti na, wàcc na aljana yi texe. Jërëjëf. Xam naa ne Serigne Abo Mbacke xasaayit, moom Serigne Modou Moustapha xasaayit, moom Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman, comme ni ma ko waxee woon rek, Yàlla dogal na ni bi ñuy ñëw danoo woo son manager bi la woo Pam Modou, ne ko yére bi muy sol ci bis bi man maa ko koy jox.
Ndeysaan.
Te loolu bu demee ba njabootu sëñ Touba di ñu teralaat ñun jànkatu xasaay di, kon li sëñ Ablaye Diop bi ñuy wax léegi moo am. Firnde la joo xam te ne kon na sëñ Touba daan teralee jànkatu xasida yi, kon moom mu ngi ñuy teralee noonu moom it. Ba ci ay rakkam, Serigne Khalil Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman, Serigne Idali Mbacke moom Serigne Cheikh Daaru Rahman, nii leen ko jàppee ak ñun. Duñu bëgg ñu am benn naqar, duñu bëgg ñu am benn jafe-jafe, dañuy woo, duñu dugal seen néegu biir.
Lu ne ñu defal nu ko te sëñ Touba rek tax. Kon yàlla na Yàlla fay leen. Yàlla na Yàlla yokk leen. Barke borom Touba.
Jërëjëf. Yàlla na Yàlla nangu.